Salaam gars yi. Ah waaw, kon gis ngeen tey ñu ngi fii ak Tacko TV, seen émission Li Fi Rap Def. Ñu seet si benn ndaanaan, benn gain, benn waajoo xam ne kenn dootu ko laajte ci hip hop Galsen. Mi ngi ci bay waaram, mais boobu ba léegi nag gëj nañ koo dégg quoi. Te dañ ñëw pour am xam pour ñëw def ak moom waxtaan, muy Beuz Khalifa. Beuz, siyaar naa la.
Maa lay siyaar Alka, ba am nga jàmm.
Cool bu baax.
Naka jàmm ak jamono?
Alhamdulilah.
Maa ngi lay dalal jàmm.
Mais Beuz, mais temps gëj la gis ci game bi, nu mu demee noonu?
Dëggantaan, ñoo ngi laaxatu woon nag di finir projet bi, parce que ñoo ngi woon toujours si projet bu wax ji mën na ñàkk, boo xam ne waroon na génn bu yàgg, mais du coup ñu nekkoon si quelques affaires yoo xam ne ñoo ngi doon si tegu. Du coup moo xaw a tax attardel tuuti sax projet bi quoi. Mais incha Allahu rabi, mën naa wax ne d'ici one weer wala two weer dina génn, incha Allahu rabi quoi.
One weer, xam nga. Te ñu juboon ci benn mouvement bu xewoon tey jamono fii ci Sénégal, mu nekk ci cadre que élection locale yi, ñu gis si nga demoon ci benn son, dafa mel dafa am benn leader boo àndaloon.
Yeah, parce que comme on est acteur culturel et aussi on est acteur, on est en même temps acteur de développement, on participe sur le développement de notre commune. Ñu amoon benn appui sollicitaire bu xam ne dañoo am avec di liggéey avec monsieur le maire buy Coumba Ndoffène Fall, premier magistrat de la commune, bu nekk benn jeune dynamique, bëgg commune Diamaguène Sicap Mbao, Beuz bëgg Diamaguène Sicap Mbao. Ñu am si wuñ dool dem, vraiment ñu ànd ak moom si xare bu baax a baax a baax a baax quoi.
Mais daal normalement, est-ce que tey hip-hopeur bi ba xam loolu dina baax ci moom quoi? Parce que Sénégal dañ jàpp ni tey buñ xam bu ñu waxee xam bu ñu waxee élection, kenn ku nekk dafa am fay far quoi. Ci jikko xam tey gis bu ñu gisee tey nga nekk benn ni ko xam ni da ngay jëmal sa dëkk, da ngay jëmal Sénégal, xam nga, di wax loo xam gars yi dañ koy déglu, tey ñii bëgg la, tey ñii far fii, ñee far fee. Na nga dundee boobu, xam nga, tey yow na nga dundee boobu affaire quoi?
Non, c'était un peu difficile, c'était un peu difficile parce que ñun ñëpp bokkuñu concept, parce que man jàppee moo ko affaire bu extraordinaire en fait, parce que je peux dire que élection locale xew la woon bu am benn xew, man ndawteeloo ko son bi quoi, noonu la demee quoi.
Yes sir.
Yeah.
Yeah, ba tey xam nga tey boo seetloo ci hip hop Galsen, kon ñun ni ñuy doxalee wala ni ñuy waree, parce que far dafa garaaw. Parce que boo féetee fii rek, gars yi xam ne fi ngay féete par rapport nga def concert, xam nga, bëgg nit ñi ñëw, ngay def sa album, bëgg gars yi jënd ko wala gars yi jënd ko, wala ngay taxal benn affaire, bëgg mouvement bi topp la. Tey loolu est-ce que du gàllankoor lu bëree bëri ci carrière Beuz Khalifa?
Non, ñu bëri dinañ comprendre, ñu bëri dinañ comprendre, parce que tamit am na ñu mënul comprendre, am na ñu mënul comprendre, am na ñu xam ne mënuñu leen forcer ne leen effectivement ñu lii lañ bëgg ngeen comprendre, tu vois. Mais ku xam Beuz xam ne durant toute sa carrière musicale nekkoon na en même temps benn acteur de développement bu xam ne participer na ci développement commune bu bëree bëri, te liggéey boobu yëpp ñoo ngi doon ko liggéey ak Coumba Ndoffène Fall. Parce que donc ba ñu demee ci genre de élection locale, ñu ne élection locale la, xew la, donc dañ koy ndawtalee son bi bu nekk benn son bu xam ne vraiment son bu am solo lool ci campagne bi quoi.
Yes ah, dégg ngeen loolu kon gars yi, parce que moom am na fu mu féete woon, xam nga, te olof day faral di wax ragal fee dafay xañ a wërsëg. Man nangu naa loolu quoi. Mais Beuz dañ ko gëj a seen ci kaw scène hip hop Galsen, la ma waral loolu noonu?
Non, parce que def nañ benn tournée, bon, parce que ñu ngi doon tourner avec le maire, parce que tey le maire durant ses déplacements fépp fu mu demoon comme RPI, avant muy jël discours, maa doon yéeg jouer son bi, xam nga, vraiment. Donc am nañ benn visibilité, benn ouverture, bon, c'est ça, loolu lañ doon.
Non, pas pour ne, mais pas tournée politique ak maire bi, tournée bi nga xam ne ci hip hop Galsen la, ci rap Galsen, parce que Beuz gars yi xamee ñu ko ci Buur Sine Coumba Ndoffène, Beuz ñu ngi ko xamee ci hip hop Galsen. Te gis nañ fi concert yi bëri jàll ko ci mel ni Show of the Year, yenn concert, xam nga, tegawaat na fi, ñëwaat ñëwaat, gisuñu Beuz ci kaw scène bi, la ma waral loolu?
Bon, Beuz, à vrai dire, bu ñu nee comme genre mu nga delluwaat tuuti sa question, parce que bu ma ne mu déggaat léegi léegi sa question, parce que li ngay wax ne dañoo bëgg, am na pas mal de events yoo xam ne nit a ngi def ay concert yi ñu invité, mais jusqu'à présent on n'est pas encore disponible, parce que yenn ñi ñoo ngi dem, yenn ñi demuñu, parce que daa am benn projet boo xam ne lañ nekk, te projet bi bu nekkee bu génnee, incha Allahu rabbi, bëgg nañ ci def tournée bu am solo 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 quoi.
Parce que tey ni ku nekk tey Beuz nekkul Thiaroye Azur dong la yam wala Sicap Mbao, parce que Beuz dem na ba nekk na àdduna, parce que Beuz dugg na Gambie fenn fenn. Man am na lu ma ci jot a dégg, am na yu ma ci jot a gis. Ah, tey gars yi dañuy soxla tey sa public boobu, dañuy soxla ngay ñëw ci yenn concert yi, ñu lay gis, di la xàmme, affaire di gën a am doole, ñoo xam ne Beuz mi ngi job.
Dëgg la, waaw, mais gars yi xam naa ne du concert yëpp lay mën a dem.
Nañ taxaw foofu, parce que loolu à chaque fois dama koy bëgg a laaj gars yi. Dama gis benn rappeur moom nekkul concert lay dem. Lan mooy problème ba gars yi mënuñu dem concert yëpp? Te su may gis booy débuté da nga dem ci concert, da nga dox dem ba Dem ba xam nga dem ba Medina, jógee fi dox ba Caaroy ngir gars yi xam la. Mais tey bu ñu demee gars yi xam la, pourquoi ngay bañ a dem ci yenn concert yëpp?
Bon, parce que disponibilité lay laaj parfois quoi. Parfois disponibilité lay laaj, parce que ñun carrière musicale bi dafa nekk suñu carrière, mais aussi on a notre carrière professionnelle. Tey parfois suñu carrière professionnelle dañuy téye de telle sorte que duñu mën a déplacer wu. Donc on est obligé de rester chez nous wala xool nu ñuy def ko en fait, wala toog. Parfois da ngay bëgg a génn sax, mais parfois le temps ne l'accorde pas, wala parfois nga nekk ci fatiguement ou autre chose quoi. Donc tu préfères un peu te rester dans le coin. Am na yenn concert yu xam ne tamit mën nga dem, bon, jouer gars yi free, ñu gis seen bopp, ñoom nga gis seen bopp tamit quoi.
Non, parce que xam nga tey jii am na loo xamante, parce que ñun ñu ngi ci hip hop bi, ah, ñu ngi koy gis, parce que dañuy gisee ne gars yi dañuy ñëw ci concert laaj cachet, gars yi dafa leen cachet. Am ñoo xam dañuy ñëw, gars yi du leen jox cachet, dañuy ñëw mu xam ngir seen amour, dañuy ñëw ngir seen public, dañuy ñëw ngir seen pour gars yi ràññee leen quoi. Beuz fa la toll ci, parce que tey trois yooyu noonu, Beuz moom fa la ci toll quoi moom.
Waaw, mais bro, xam nga ne rap business, rap showbiz la, te art mooy jaay dëkk, tu vois. Benn communicateur la boo xam ne maanaam yow benn langage de communication la tey boo xam ne yow li ngay def mooy li ngay def si benn néeg, def ko dugg si studio, mu génn, ñëpp dégg si, ñëpp jot si, ñëpp gis écho boobu noonu, ñëpp like ko, tu vois. Donc right now man Beuz, am na yenn concert yu xam ne bu ma nit wooyee am na wooyee coow cibul grawul, bu ma amee disponibilité damay ñëw. Am na ñu xëy ne da nga boo waxee ma ne la: "Oh man, fayal déplacement quoi", parce que tamit luñ lu ñu yor mayewuñu ko quoi, dëgg.
C'est rap business, ah, loo xam ne ci biir néeg la, yaa ko wax, ah, jóge ci biir néeg dem ci studio bi, jóge ci studio bi dem ci nit ñi, jóge ci nit ñi dem ci xol yi, parce que lu bëri ci nopp du ne bu yàggee dugg sa biir xol. Tey Beuz, gis nga mu amul defoon benn son, ah, mu génn son bi def ko clip. Son bi mi ngi naan lan? Son bi fàtte naa titre bi sax.
Est-ce que mbëggeel bi defe naa, parce que mbëggeel bi mooy kii.
Moo maye dara xaw ma.
Waaw, mbëggeel bi benn paaka du ko dagg.
Mbëggeel bi benn paaka, parce que son dafa génn def it, ah, son bi dafa def it, dafa def it ba gars yi, man damay toog sax gars yi di ko cons il faut xamante ne damay leen ñii xamuñu Beuz Khalifa, xamuñu kii quoi. Mais tey Beuz, tey niveau bi dafa am fu mu yéegoon ci Beuz, mais ñu toog benn l'instant gis niveau bi am lu mu beesoo, wàcc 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 trop.
Non bro, niveau bi mu ngi gën a yéeg, mu ngi gën a high, tu vois, parce que même son bi ma def barki Dembo Ndiaye di ko def benn juste marketing, nekk na benn show bu xam ne tey bu ko gars yi, ñenn ñu gars yi bu ñu ko bëggoon job dañ siy sëgg ma dee. Man ci 24 heures laa dugg studio def ko. Maanaam benn jinne la bu nekk ak man rek, moo may wax loo may bind, moo may def loo may wax quoi. Voilà, te noonu la demee. Te ala kulli haal, je peux dire que làkku bi yëpp dafa am raison, parce que dafa am wax ji mën na ñàkk, parce que tey exemple dugg naa si benn lancé boo xam ne y a trop de critiques. Et lu ma lay wax, maanaam certains gars comme ni ko gis gars yi di waxee yee Beuz léegi day dugg si politique bi, léegi Beuz lii ak lii, Beuz lii ak lii. Raison pour laquelle dama nar a ñëw d'ici peu de temps ak benn projet bu tudd Wax ci mën na ñàkk.
Wax ji mën na ñàkk, ah, parce que wax ji mën na ñàkk foofu, ça signifie que loo fa bëgg wax gars yi foofu?
Mais parce que wax ji mën na nekk, boo wax ji mën na ñàkk, maanaam booy, parce que li may def lu nekk tàgguma la meen, donc sa avis du ma ko soxla. Donc man ba muy dugg jug ne damay nekk damay dund musique, du diw right wala di ko xas la, tàgguma la. Donc si lu ma dugg lu nekk rek, j'ai mes propres raisons man. Waaw, si samay propres raisons lay waxee tamit.
Mais nag wax ji mën na ñàkk, Beuz am na foo toll foo xam ne Beuz moom moom sa bopp dafa am ñoo xam ni ñoo la moom, parce que boo nee wax ji mën na ñàkk, tey nga ni li ngay tey nga ni bi ngay def hip hop tàgguwoo leen. Tey est-ce que loolu gars yi duñu gis seen bopp ci loolu?
Waaw, mais parce que façon de parler la, parce que ki la bëgg en tant que sa musique, loo def da koy neex. Boo nee sax da koy neex, mais boo génnee leneen sax da koy neex. Mais tout le temps ñuy critiquer mooy ñu xam ne devancé nga leen quoi. Yow yaa ngi seen kanam, après ñoom ñoo lay gis benn concept boobu noonu xasar la quoi. Ñoom lu ñuy sëgg si ay weer, man si 2 jours ma def ko. Waaw, loolu si man la nekk quoi.
Benn saay kon benn affaire bi nga xam ne dafa ñëw ci yow, nekk ci yow, dugg ci yow, c'est naturel quoi. Mais tey bu ñu doxee ba foofu, ah, ci rap Galsen, hip hop Galsen, Jolof bi ñu nekk te rap bi, noo gisee rap bi ni muy déroulé entre ci gars yi, ci niveau talent yi, ci old school yi, xam ci ñi koy cons ba ci animateurs yi xam ne sama classe gi, muy rappeurs yi ak rappeuses yi, DJ yi, beatmaker yi, managers yi ak surtout producteurs yi?
Yeah, parce que tey exemple, je peux dire que nouvelle génération yi dañoo indi benn tendance bu bees buy ay drill, ay trap, trap mbalax yoo xam ne je peux dire que old school yi pour ñu tegu ci problème lay doon. Mais maanaam musique c'est la mode quoi. Mode bi fu mu toll moom ngay ànd ak moom quoi. Tey ay jamono da nga doon dégg benn ñagas ay bëgg naa dem du si waat sound boobu, da ngay dégg c'est trop délirant, mais ces paroles ça, ah voilà quoi, day joxe quoi.
Donc maanaam actuellement musique bi tey foofu la toll. Tey gars yi dañoo jël nag chopping temps bi, xam nga, def si benn quelque chose boo xam ne ça fait vibrer, parce que tey, qu'on se dise tous la vérité, mooy buy yow Alka, buy keneen ak keneen, ñun duñ fi bind lu grand yi musul bind, duñ fi def lu grand yi musul dem. Donc ñun si lu ñu nekk mooy lan, si suñu génération la ñuy canaliser, ànd ak ñoom au futur quoi.
Parce que public bi, ah, parce que da ngay dégg tey niveau booy bees yi nga xamante ni, ñi nga xam ne mooy public Boss Khalifa, public bu Ngaaka, Samba Peuzzi, keneen ak keneen keneen keneen, pour ñoom rap bi neen bii mooy dëgg bi, rap bi moo gën rap old school bi quoi. Yow en partie, yow loolu, yow noo ko jàngatee?
Non, de question de gën sax, mais ku nekk ak ni nga koy dëggee quoi. Parce que tey exemple yow, du ma ñëw si yow di la wax naan Alka dëkk bi dafa tàng yi, da nga naan waaye Buzz dafa bëri wax. Mu naan yee Alka dëkk bi métti na, nga koy dégg am sentimental di yëg raisonnement bi quoi. Donc gars yi, xale yi, foofu la ñuy toogee quoi.
Mais parce que boo xoolee tey ñi fi newoon, su mel ne nga ñëw comme ça, dama jël ay trois cours rek, nga jël Jihaad Ënd bu Caaroy, ah, nga jël Daaf Giro Fukenku, ah, nga jël waa comment ça Hardcore Side, tey seen xeetu mbind, seen xeetu rap, seen xeetu jàpp par rapport ak génération bi.
Day am problème quoi. Parce que Day métti quoi, day métti quoi, parce que ñoom dëgg la que musique la ñuy def, ñoom dëgg la que ñoom hardcore shit la ñuy def, maanaam bu teng bi, bu dëgër bi, et seen parole yëpp c'est quelque chose de xam ne day yëg en fait, ce sont des paroles réelles, xam nga.
ñu koos ko day métti quoi.
Mais maanaam booy duñ ko mën a cons parce que tempo boobu noonu da leen romb quoi, tempo boobu moo leen romb quoi, tempo bi la quoi.
Tempo bi, parce que ba tey booy dañuy am difficulté sax ci def ak gars yi sayfa, parce que tey jii boo xoolee sayfa yenn gars yi ak sayfa nouvelle génération bi, dafa am différence bu bëree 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 bëree. Te nga xool public bu gars yi, que su man damay dem show of the year bu kii la, damay gis gars yi ñoom bu ñu yéegee sem bi li muy joxe ak public li muy joxe par rapport ak booy bu ñu yéegee gars yi li ñuy joxe.
Waaw, day différent parce que old school yooyu noonu day différent quoi, parce que mooy ba léegi li ma lay wax rek, tendance bi la quoi. Parce que da ngay gis même si show day wone quoi, da ngay gis jeunesse bi yëpp bu ñu fa dajee, jeunesse bi yëpp daje fa, ay benn old school bi yéeg def raa, gars yi dañ scène bi ñëpp dañ naan tekk. Mais kële bu ñëwee, bu dee beat bi am na ay marimba bu saf naan tar, ñoom ñëppay jóg, parce que jeunesse la quoi, folie de jeunesse la quoi. Mais tamit si musical boobu noonu nit ki di véhiculer la war a tamit véhiculer message am quoi, c'est trop important.
Parce que maa ngi dégg ay jamono Black Mbolo, ah, Black Mbolo doon na ko wax naan wala aj xam nga ba ci Fata, xam nga pourquoi ñu jël sunu mbalax yi di ci xoolal sunu sabar yi, leket yi, di ci def ay beat, def son, xam nga rap war a mën a ànd ak tama. Gars yi doon ko kaas, doon ko kaas. Tey ngay dox, tey ngay dox dox gis ba rap bi di ànd ak mbalax, di ànd ak tama.
Waaw, mais parce que Fata actuellement il a raison. Xëy na jamono bu ko gars yi doon wax dégg guñu quoi, comprendre guñu quoi. Mais xam nga ba ko gars yi léegi yeewoo, dañoo xam ne maanaam jaratul ñuy wëri leneen quoi, lu ñu wër yëpp mu ngi fii Sénégal. Te bu ñu formaliser sunu musical ci sunu instrument musique yi ñu am nii nii, non, tubaab bi daf ñuy dégg sax di fecc, du mën tee boppam. Donc Fata tey moo tax dafa différence moo gars yi en fait, da leen daa xaw a yéeg tuuti si kaw quoi. Bu ñu dajee si beat yooyu noonu da leen di jaxase, ndax daa maîtriser beat boobu noonu. Yenn gars yi nag, xam nga, ñoo ngi siy door a xas la, xam nga. Am na bro yu bëri yu xam ne ñoo ngi doon def underground bu métti bi, tey actuellement ñoo ngi viré si chopping temps yi, parce que ñoo ngi bëgg a wax ak jeunesse bi quoi.
Yes, sa coppita sax ak Buzz. Gars yi xool, dañuy dem seetaan benn clip, ñëwaat ci Buzz, ah, maa waxtaan bu yaatu moom.
Alright. Buzz Khalifa boy.
GS Production.
Parfois c'est plus fort que moi. J'arrive même pas à me contrôler. Voilà. T'es ma Fall Madior. Voilà. Yaay suma weeruwaay, yaay suma genn wàll, maa lay tooñ nga baalu, te loolu mooy dëgg. Mën naa yéeg di wàcc, sama ndigali baax na, mën naa la jëndal lu ne jànka, sama lampay tàkka bu dul dara, sa jikko ma la may meer ak pa, ñëpp la bëgg, wuya ñëpp la bëgg, yeah. Foo jaar ma way la, daagul ma way la, jaayol ma way la, Faal ma joor jege sil fii ma way la, foo jaar ma way la, daagul ma way la, jaayol ma way la, Faal ma joor jege sil fii ma way la.
Yaay suma weeruwaay, yaay suma genn wàll. Maa lay tooñ nga baalu, te loolu mooy dëgg. Yaay suma weeruwaay, yaay suma genn wàll. Maa lay tooñ nga baalu, te loolu mooy dëgg. I do really love you. I do really need you. Can't live without you, baby.
GS Production.
Salsalato bal ba dem na kaw. Ñu ne alal lu ku sàggan ku far lay moom. Roy du ndur ak pur te bokk ak ñoom. Wëri bi dem na këng, waxu mag du fanaan àll. Foo jaar ma way la, daagul ma way la, jaayul ma way la, faal ma joor jege sil fii ma way la. Foo jaar ma way la, daagul ma way la, jaayul ma way la, faal ma joor jege sil fii ma way la. Yaay suma weeruwaay, yaay suma genn wàll. Maa lay tooñ nga baalu, te loolu mooy dëgg. Yaay suma weeruwaay, yaay suma genn wàll. Maa lay tooñ nga baalu, te loolu mooy dëgg. I do really love you. I do really need you. Can't live without you, baby.
Moom Beuz ba tey, ah, te ñu gis benn affaire ci nga xamante ni mooy nouvelle génération bu nekk ci ginnaaw, ñi nga xam ne gars yi xamagul leen, parce que Thiaroye Azur y a beaucoup de talent de rappeur, Diamaguène y a beaucoup de talent de rappeur, Thiaroye y a beaucoup de talent de rappeur, Guédiawaye, Grand Yoff, fu ne. Yee tey gars yooyu noonu tey, est-ce que gars yi ci kanam mu ñoo may booy loxo ci suuf pour booy ñëw yéeg?
Waaw, mais loolu man moom je conseille, benn conseil laay jox buy tout jeune artiste: nit ki lu job di may jarul di ñaan.
Du maye.
Jarul di ñaan. Nañ sëgg job war ne maanaam kii bu si jàppul sax man damay dem. En fait, boo amee concept boobu rek da ngay sonn, mais bu ku yaakaar ne maanaam bro yi ñooy dem egg ñëw jàppale la, dañ leen nax meen. Gars yi mënuñu sax génn.
Mais moom pour si kanam gars yi dara may loxo ñoom ñu yéeg.
Waaw, mais parce que du fépp en fait, parce que tey exemple nun si nun, nous on est basé de Diamaguène Sicap Mbao, Thiaroye Azur représente et tout. Ba pare dafa am tamit beneen affaire bu am, mooy jeune nouvelle génération bi rëy nañ ñëw fekk si yow ne la may ma loxo. Non, pour ñoom ñoo la kii, parce que dañuy def benn son toj génn xale dar la nga romb sa koñ yee pour yow star nga dafa koo dara. Men xam nga nekk ne dem concert yóbbu sa waa koñ neex na trop, c'est so easy, mais dem concert gisoo kenn yëngal foofu noonu, looloo jafe.
Surtout ça quoi, parce que loolu dama koy gis ci booy, ah, parce que dañuy gis booy dañuy def benn son rek pour ñoom ñoo aj bar bi, te game bi pour man du loolu, game bi faat la, ñafe la quoi, parce que game bi bango la, man bango la ko jàppee. Mais nag parce que boo seetloo kon nga diglu yenn gars yi fi ñu dooree ba fi ñu ñëw tey, ku ci mel ni kil la ñeen ak ñeen fi ñu ay fata fi ñu dooree ba fi ñu ñëw tey, da ngay xool ni ñii dañu rampe, dañuy liggéey. Nga xool ku ci mel ni gëb la fi mu toll ci hip hop Galsen tey nu mu demee, ñu ngi job fële ci kaw bi ba léegi ñu ngi koy pëndal te ba ñu bàyyi rap Galsen. Mais léegi si booy yi fii ku ci mën dara xam dara boo duggee rek bàyyi bàyyi Galsen bi quoi, toog ci kaw bi.
Non, noonu la demee, parce que xam nga rek booy yi ñoo am benn loolu. Man je peux dire que folie de jeunesse rek, ñun tolloo nañ foofu noonu ay jamono. Bon, tey Yàlla dimbale nañ ñu, am nañ benn expérience boo xam ne on l'a vécu sur beaucoup de choses. Tey ak du Yàlla xam na ne fu ñu bëgg afficher dañ fay afficher, parce que ñu ngi job quoi, ñu ngi job te job bu ñu job nañ projet boo xam ne c'est vraiment quelque chose, te incha Allahu rabi bu génnee gars yi dañ si gis seen bopp bu baax a baax a baax. Projet bi gars yi ne ñu bëri nee nañ chopping temps laay def, mbarax afrobeat, def naa ay différents beat, def ay différents projets, def ba non bro, rap rap naa te bu ñu génnee rap ñu xam ne Beuz a ngi rap.
Yeah, gars yi ne compétence ah. Waaw, man am na lu ma si ñamam, ah, man am na lu ma si joxoon, ma jot ko ñam tuuti ay jamono quoi, mais booba léegi nag gëj naa déggaat ci projet bi. Mais tey Galsen bi tey boo xoolee ci booy yi fi nekk nii, ah, du ma tudd tur nag, tey ban booy moo fi gën a nekk au top ci hip hop Galsen?
Hip hop Galsen actuellement, bon, Du ma ne boy bu gën a nekk au top wala kii, mais tey exemple par tendance la quoi. Da ngay gis Dip day génne projet, affaire bi def it, ñëpp naan moom la, moom la, moom la. Ngaaka da koy jëli, mu wàccewaat par barème la. Après benn sometime nga gis heure boobu Ngaaka moo nekk au sommet, le gars yi la derrière. Sometime nga jékki-jékki Akhlou Brick génneet, mbokk sut na la ñoom ñett, mu ngi si kaw. Par tendance la quoi.
Yes saay, tey boo xoolee kon compilation yi fi doon am ci hip hop bi, ah, gars yi di teg ay concours, def ay cypher, jamono bii dafa mel ne xaw na néew ci hip hop Galsen bi.
Waaw, trop, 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 trop. Jamono ji moom, bon, yenn side yu bëri hip hop bi mu ngi fiy commencé noyer carrément, carrément, carrément. Ndeysaan, c'est parfois malheureux booy gis yenn jeunes yu ndaw yu xam ne dañuy bëgg hip hop bi, bëgg nañ si teg dara, bëgg nañ si au fond maa da ngay gis ne xamuñu yoon bi. C'est parfois malheureux quoi. Ñi si kaw parfois dañuy verrouiller yenn portes yi quoi, parce que léegi, bro, game bi business la de. Ba si featuring si kaw yi sax business la. Tu parles avec un rappeur yu si kaw, mu ne la: "Oh, tu me donnes ça." Business la.
Rap business, gars yi à chaque jour ñu ngi koy wax, ah, rap business. Tey jii pour man gars yi, ah, nañ ñëwaat ka nañ ñëw ci hip hop Galsen bi, surtout producteurs yi quoi. Mais lan mooy jafe-jafe producteurs yi ak hip hopeurs yi?
Waaw, mais amuñu problème, ah, parce que.
Non, si buzz y a problème, parce que boo ci feeloo, man dama gis ay événement yu am fi Sénégal, ah, xoolal show audio ni mu toll, kii la ci dugal ñaata centaine millions la ciy dugal, du am sponsor. Ngaaka teg ko koñom, du am sponsor. Ji hip hop teg ko koñom, du am sponsor. Kenn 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 la mooy diggante sponsor yi ak rappeurs yi?
Waaw, mais sponsor yi moo ñëwatul quoi, parce que xam nga rap bi daa am tamit.
Parce que loolu la.
Ah, à vrai dire si ñun la quoi, parce que xam nga rek parfois da nga naan rappeur moom mbër ñoo yem quoi, dañuy war quoi.
Yaa rappeur ak mbër ñoo yem quoi. Gars yi ne mbër dañuy, kon rappeur day lan?
Day war quoi.
Yaa ko wax, bës ma ko wax.
Non, c'est trop fun, mais loolu am quoi. Et parfois sponsor yi, parfois gars yi dañ koy bëgg def affaire de violence boo xam ne parfois loolu mooy dawal sponsor bi lu si lu baax a baax a baax sur le game quoi. Te alors que tamit sponsor yi dañoo war a ñëw jàppale, parce que juste ñun suñu fond rek mu méttiwul quoi, bëriwul quoi. Donc foog gars yi di jàpp si ndigg li quoi, muy neex quoi.
Yes ay gars yi, ah, yéen a ko dégg, ah, Buzz la woon, ah, ñu ñëw fii tey, ah, Caar Sicap Mbao, ñëw fekk ko fii Thiaroye Azur, ah, fi nga xamante ne fa la logé, fa la basé. Dégg nañ waxtaan bi, ah, am nañ waxtaan yoo xam ne ñu nag moom la fii ci kanam a kanam bi nga waajal projet wax ji mën na ñàkk ak leneen ak leneen ak leneen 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 yoo xam ni waa émission li fi rap def. Kon man Alka damay dox di gëstu, di xoolaat ci gars yi. Kon gars yi mel ni ñoom, am na yenn booy yoo xam ne ñu ngi ci hood bi, ah, ñu ngi ci game bi, war naa gëstuwaat booy yooyu noonu, ah, xooli leen. Mais gars yi, ah, na sponsor yi ñëw laa war a suuli, ah, na gars yi ñëw jàppale gars yi, may gars yi loxo. Rap amul violence, concert amul violence, nañu ñëw jàppale gars yi, may gars yi loxo, ah. Mais kon Buzz, la ma dernier mot bi?
Waaw, dernier mot, encore une fois de plus, je salue toute une jeunesse, Buzz Khalifa from Diamaguène Sicap Mbao represented, di bëggee gars yëpp, whatever staff yi, management bi, côté gars yi di nekk communication bi et tout. Vraiment di leen saluer bu baax a baax a baax, di remercier encore une fois de plus le magistrat Coumba Ndoffène Fall, vraiment suma waay, suma frère, di ko encourager waat bu baax a baax, di ko wax ne le combat continue, il est encore jeune, beaucoup de choses yu reste, donc nañ delluwaat ci job bi quoi, incha Allah rabi.
Yee gars yéen dëgg Buzz, ah, neen dañ droit ci job bi, ah, ñi nga xamante ni waa gars yi am loo xam ne dafa doon jaar jàll, ah, muy élection maire yi, ah. Gars yi nañ jàpp ne ñi fi jëlee nekkul seen ñàkk mën moo tax gars yi jël leen fii, ñi fi toog nekkul seen jamono moo tax gars yi teg leen fii, dañoo am yaakaar ci ñoom. Li laa war a suul li ñu seen ci ñoom nag, ah, nañ kon dawal jàppale ndaw ñi, jox jeunes ñi liggéey, ñu jàppale gars yi, ah. Bépp képp kiy maire bépp xam ne moo ne si bépp banlieue, ah, maa ngi lay jox boobu kaddu nga koy déglu. Ñun xale, ñun ndaw ñi, ñu mën a yor dëkk bi ëllëg. Si ngeen tey kenn ku fi toogul joowul, gars yi defaat ni rek booloowaat tegwaat fii ñëpp, ah. Di char ne sama cameraman Maodo Ndiaye, ah, ki ci son bi di Adama technicien, waaw.